Nga xam ni moom la xale yi di bége. Ndax tamit xale yi dañoo judd ci ginnaaw mbay.
Ndeysaan.
Sopp mbay.
Waaw.
Bokk ci tarix di bëgge tarix maam Cheikh defal leen xasida.
Ndeysaan.
Nahnu awlaadu tijaani min ubuwaatil maani.
Waaw, ndax awlaadu tijaani min ubuwaatil maani. Sunu maam nag daf ko jagleel ndaw ñi. Waaye day wane rek ndaw ñi li tax mu bind ko pour ñu gën a xam li ñu am. Waaye pour ñu gën a fier ci li ñu nekk.
Est-ce que
Ndax bu nee naxnu, naxnu bi.
Naxnu, waaw.
Ah.
Néewul ana, néewul dara.
Naxnu bi ñun ñëpp ci dugg.
Wallahi wallahi.
Awlaadu tijaani min ubuwaatil maani.
Ndeysaan.
Nous sommes les enfants de Cheikh Ahmed Tijani.
Chérif radiyallahu
Waaye par une paternité spirituelle.
Est-ce que
Parce que dafa am paternité biologique ak paternité spirituelle. Waaye Cheikh, ni mu doonee sunu baay, doon ko sunu maam, mooy paternité spirituelle, baayu maanaa la ci ñun. Mu ne ni mu nekkee baayu maanaa ci ñun, wala naa minhu nasibun fawqa gaayatil amaani. Dañu am ci moom cër gu rëy, cër goo xam ni sax ñun dafa kawe suñu njort.
Wallahi wallahi.
On a de lui une part entière au-delà de nos aspirations. Maanaam dafa jéggi sax ñun suñu mbébét yi ñu amoon ci moom. Ndax jamaa xayraati fii na ixtifaadan bil mabani.
Bil mabani, wallahi.
Mu ne nag Cheikh dajale na yiw yi ci ñun. Waaye ni mu dajalee yiw yi, daf ñu ko sauvegardel, dencal ñu ko, ñagal ñu ko, ba ñag bi kenn mënu ko bët.
Wallahi wallahi.
Ba sax génération yi ñëw ëllëg, bu ñu ñëwee dañuy fekk seen naan waaye day fees dell.
Est-ce que
Mbalka ma ñu war a naanee, mbalka moomu du fendi ba mukk.
Mbalka ma du fendi ba mukk.
Ixtifaadan bil mabani.
Istifaadan bil mabani.
Moo tax mu ni il nous a gratifié de ses bienfaits, garantissant même les descendants.
Est-ce que
Qad daana fa ajabna wa huwa miqbaasu zamani.
Miqbaasu zaman, est-ce que
Nee na waay nag Cheikh ba ñu gisee ci moom chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani.
Waaw.
Ay jikko yuy wane ni nit Yàlla da koo fonk ba teral ko. Mu ne moo tax ba mu ñu woowee nag ñu répondre ko te amuñu ci benn gam-gam le.
Ndaxte njariñ rek la ñuy wër.
Fa ajab naa.
Hey.
Automatiquement ñu wuyu.
Wallahi kay.
Waaw, fa ajab naa. Ndax lu tax? Ndax ba ñu ne Cheikh jàkk, dañu ko xool rek, leer ga jolli.
Wallahi.
Wa huwa miqbaasu zamani. Ñu xam ne Cheikh mooy projecteur u jamono.
Amul werante.
Moo tax sans hésitation on a répondu à son appel, trouvant qu'il est la lumière du temps.
Wallahi.
Le pôle des élus moom mooy Cheikh. Bal hadana fahtadayna maa lahu fi lfatxi saani.
Ndeysaan, déglu loolu.
Ah, chettt, loolu beneen affaire la.
Maa lahu fil fatxi saani.
Mu ne Cheikh gindi nañu nag ba ñu jub. Mu ne waaye ñun daal, ba ñu ne jàkk Cheikh, ñun gisuñu numéro 2 wu Cheikh.
Ba fii ñu toll nii de.
Maa lahu fi lfatxi saani.
Wa sanni awi jima gayrahu min rijali.
Maa la wax li. On s'est guidé grâce à son orientation. Nul n'a eu la dimension de son ouverture. Waaw, nul n'a eu la dimension de son ouverture. Muy fatxal akbar ba moom.
Fathul akbar bi.
Waaye Cheikh nag, kullu man laaqaahu yadri annahu ruuxu tadaani.
annahu
Waaye sunu maam bi ak a mën a way.
Wayantuwul de.
Ah.
Wayantuwul de.
Ah, moo taxoon mu doon wax rumxul qawaafi laa na indi matnuhu. Waaw, nee na xalima bi ñuy bindee, man dama ko maîtriser ba mu mel ni wutteen ci man. Laa na indi matnuhu laa ashtaki laxnan bi silki nidaami. Nee na du ma jàmbat benn yoon ab damm-damm way ci sama way.
Oh.
Nga xam ne jekku na ko.
Dafa jekko way moom kay. Barki dem maa ngi koy dégg mu ni way bu fekkee da nga koo gis rek mën koo firi.
Ah.
Tuddatul way.
Waaw, kooku day rakaaka rek. Moo tax mu ne tous ceux qui l'ont rencontré ont attesté qu'il détient, moom Cheikh de, hein, le secret du rapprochement à Dieu.
Waaw. Est-ce que
Li jegel nit Yàlla. Laqaahu yadri annahu ruuxu tadaani.
Annahu ruuxu tanaadi.
Secret bi jegel nit Yàlla. Mu ne secret boobu Yàlla jagleel na ko turandoom Cheikh Ahmad Tijani.
Ndeysaan.
Waaye nag nee na nag taatun fi taqatin. Li ci neex mooy nee na Cheikh boo koy topp, da ngay gën di sawar. Muy guddi, muy tàng, muy sedd, muy naaj. Taatun, da ngay topp rek. Moo tax doo tardé dara. Bu ñu woowee ci daayira ba nga dem, ñu woo ci xadara ba nga dem, ñu woo ci wasifa ba nga dem, ñu woo ci gàmm, lépp rek.
Da ngay sawar.
Parce que taqatin, énergie la àndal. Aw sawlatun didda tawaani.
Waaw.
Aw sawlatun.
Waaye nag dafa ànd ak dogu boo xam ne àndul ak yokkat ci topp bi ngay topp Cheikh.
Ci.
Xam nga li tax mu lii mu bindal ko ndaw ñi mooy dafay bëgg nit ki lu muy nekk pour mu xam ko, il faut que mu sentir ci fierté.
Tax mu yëg ci boppam.
Ndax nit ki bu nekkee ci dara te xamul valeur bi, yëg-yëg ba mu ca war a am dafay des.
Dafay des.
Moo tax mu ne sawlatun didda tawaani.
Didda.
Xoolal taatun fii taqatin, nga jël taaqa muy énergie.
Énergie bi.
Sawla nekk conviction ak volonté boo xam ni tayal du ko gunge.
Est-ce que.
Ba saa booy nekk ci mission bi rek di ci gën di sawar.
Wallahi wallahi wallahi.
Ah, mu ne ko nag ah, inna rabbi qad xabaani. Waaw, exclusivité bi nag moom.
Day daal di ñëw.
Waaw, waa Tacko TV nag ñoom ñoo jot a am exclusivité bi, ñu mën a wax Nahnu Awlaadu Tijaani fii ba mu jeex.
Ñoo ko ñun ndax na awlaadu Tijaani fii lañ koy amee, fii lañ koy amee de, aywa.
Waaw, inna rabbi qad xabaani an usamma bi Tijaani.
Allahu akbar.
Waaye balaa loolu fa adaa al qalba shay'un qaadahu naxwa al maghani. Nee na Cheikh moo leeral sama xol, jëmale ko nag ci màngi yiw ya.
Ndeysaan.
Il m'a éclairé. Inna rabbi qad xabaani laa waxoon de.
Waaw.
Mu ne il m'a éclairé, non, j'ai eu l'honneur d'être son homonyme. Mu ne grâce au Seigneur le Tout-Puissant. Teg ci fa ada al qalba, ne moo leeral xolam, yóbbu ko ci màngi yiw ya.
Waaw.
Il m'a éclairé le cœur qu'il guida vers l'horizon des lumières, chose particulière.
Aywa. Est-ce que.
Yamul foofu de. Mu ne ah, yaa Abal Abbas.
Cey.
Mu koy kañ de, ne ko ah, yow daj dëpp gi.
Moom ma ngi koy dóor de.
Yaa Abal Abbas, ne ko yaa man, yow yaay ki nga xam ne nag kanzuhu kanzul amaani. Ne ko sa trésor nag mooy trésor bi wóor, trésor bi am sécurité dëgg mooy sa trésor yow Cheikh.
Kanzuhu kanzul amaan. Mooy sa trésor.
Ô l'éminent Abal Abbas, détenteur du trésor, du précieux trésor, jaana xayrun amimun hibatan duna imtihaani. Nee na ko ah, ñun nag yiw gu mat sëkk dikkal nañu, waaye nag may la goo xam ni àndul sax ak épreuve. Maanaam Cheikh may yim ñu defal ci tariqa bi, ñun liggéeyaluñ ko.
Wallaay wallaay, amuñ, mënuñ ko sax.
Liggéeyaluñ ko Cheikh. Xam nga tey bu fekkoon dañ koo liggéeyal Cheikh, danaan Cheikh kon danaan balaa may kii kenn foog nga liggéeyal ma ba pare.
Waaw.
Waaye ñeneen ñun Cheikh lam ñu may sax liggéeyaluñ ko.
Wallaay.
Hibatan duna imtihaani. Ñun daal sur le plat lañ fekk rek jël.
Dara da ñu ne ñu xewlu leen. Ñu ne ñu xewlu leen.
Naan doy loo naa Cheikh, Cheikh ama doy.
Ci aywa.
Waaw, moo tax mu ne une abondance de bienfaits nous est parvenue, telle une faveur sans épreuve. Gis nga, une faveur sans épreuve.
Wallaay wallaay.
Antakal xaysi ida ma sabba yajri bimtinaani. Nee na Cheikh yow daal su ma lay misaal da nga mel ni taw waame ci tabe.
Ci tabe.
Ida ma sabba, soo demee bay sotti, yajri dafay daw bimtinaani te du dog de.
Du am dog de.
Taw waame.
Waaw, buy ñëw de day ñëwee doole.
Tu es semblable à une pluie de grâce qui coule abondamment. Nee na ko da ngay sotti rek te sotti bi amul dog.
Ndeysaan.
Waaye tawu xéewal googu, tawu waame gi, rays boobu noonu, gis nga toq-toq ndox yi wadd mooy delluwaat ci chiyam yi, ci jikko yi, ay per la. Mu ne jikko yooyu noonu nag bu demee ba waaw malaal widdiyaana xatta asbaxat ziyal jinaan.
Mala al widyaana.
Léegi taw boobu di tawu jikko bu waddee ba Cheikh jël ca lam ca am ci kotaawam ci maamam mu séddale ko taalibe yi, mala al widdiyaana, widdiyaan yooyu di xur yi mooy xol yi.
Est-ce que mala al widyaana ziyal ndeysaan.
Xatta asbaxat ziyal jinaani, bu xol yi naatee jëmm yi day naat, ah penc mi day naat ba noppi ruux ya naat.
Wallaay, bu jëm yi naatee penc mi day naat. Ruux yi naat wallaay ndeysaan. Oh.
Xatta asbaxat ziyal jinaan, doo ko déggee rek ci jardin bu rafet, ah boo ko jëlee ci jardin yi Cheikh, taw yi nga xamante ne mooy wàcc rafetal na tool yi.
Wallahi wallahi wallahi. Wallahi wallahi.
Waaye tool yi lan la? Xol yi la.
Xol yi la. Moo tax bu fa permanente am jàmm.
Waaw, jeex na. Moo tax wolof naan lu feeñ ci xol rek feeñ ci jëmm.
Ndeysaan. Feeñ ci jëmm lam yuxaadir.
Lam yuxaadir ay shay'in min buxurin wa awaani. Waaye nee na Cheikh tawam boobu nga xam ne dafa jóg pour defar jikko yi, nee na bàyyiwul dara. Lam yuxaadir ay shay'in, bàyyiwul buxuur yi, bàyyiwul awaani yi. Buxuur yi mooy ponkal yi, mooy suñu sëriñ si nga xamante ni Cheikh la ñu doyloo.
Wallaay.
Seydi Hadji Malick ci buxuur yi la bokk, Sëriñ Babacar Sy ci buxuur yi, Ah, nga jël Maam Baye Niass ci buxuur yi, Maam Abdoulaye Niass ci buxuur yi, Sëriñ Hadi Touré ci buxuur yi, ah, Sëriñ Moustapha ci buxuur yi.
Waaw. Wallaay.
Ñun nag ñooy awaani yi.
Ñooy awaani yi.
Ñun ñooy ndab yi.
Li kulli mutaaridin min al buxuuri wal Ca kii ba, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
awaani.
Aywa, ñu ràmbal ko mu gaaw, gaa yi ak may signalé.
Moo tax nag mu ne ne laissant remplissant les vallées jusqu'à embellir les beautés des jardins, ne laissant aucune partie des flots et récipients.
Ndeysaan.
Salabat aqliya minha. Ah, mu ne nag zaharatun bi xanaani. Nee na waaye nag man daal, ba ma ne jàkk jardin bi, ne jàkk tool bi, na mu naateeg na mu rafetee, nee na dafa rikki sama xel mi sax.
Zahiratun bi xanaan. Ci.
May imaginer beauté wu jardin boobu.
Beauté wu jardin.
Mon esprit est fasciné par ces adorables fleurs.
Ndeysaan.
Nafahatul wardi shaqat andaliban bi agani.
Bi axaani, ndeysaan.
Nee na jardin baa ngay bonni xeetu parfum yi, des fleurs parfumées yi nekk ci biir jardin bi.
Di bonni, ndeysaan.
Nee na loolu nag mi ngi féexal sama xol bi. Ah, waaye nag nee na yamu ci, mais picc àndali ba ca jardin ba sax nekk ci kaw fleur ya di xeeñt parfum wu fleur yi. Nee na moom itam ma ngay ànd ak man sax di way.
Di béggewaale mbir mi.
Di bégewaale mbir mi.
Ndeysaan, est-ce que
Mooy àndalib, muy la rossignol.
Àndal si ñol.
Mu ne nag, mu ne les roses aromatiques ont motivé les champs du rossignol wa bi tibin min hawain ah yasdari miskal Nee na nag xet ga fay génne, nee na neex na sax ba xeeb na xetu miskal xisaan.
min miskal xisaani. Ci.
Ah, dans un air pur qui n'envie même celui du parfum misk.
Ndeysaan.
Waaye riixuhu riixul xuzaama salhu an ahlil bayaani.
Ahlil bayaani.
Nee na xetam ga nag dafa neex ba mel ni xetu xuzaama.
Waaye
Waaye salhu an ahlil bayaani, nee na da ngay laaj ci ñi xam dëgg-dëgg parfum nag, ñooñu ngay laajte ñu wax la, experts yi nekk ci parfum, ñu wax la ndax bii roy la wala pire la.
Ndeysaan.
Dont l'odeur est semblable à celle de la lavande, demande-en aux experts. Ajazal xaalu rijal al xaali fi kulli lisaani.
Ndeysaan.
An'ama allahu ala man xatmuhu jiddu tahani.
Ndeysaan.
Mu ne ah, Cheikh nag ni mu mel, nee na nitu Yàlla yi sax yi doon jéem a découvrir koy Cheikh, nee na lottu nañ ci xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndax dañuy wax a wax ba xamatuñ lu ñuy wax ci Cheikh, ndax Cheikh da leen a jaaxal.
Maa wara a tawril xijaa.
Mu ngi noonu.
Kenn du ko mën a takk.
Son état mystique est indescriptible. Mu ne même les hommes de science n'y parviennent pas. Dieu a accordé son don à celui son sceau ne mérite que des geleuses. An'ama allahu ala man xatmuhu jiddu tahani. Hal yara al iksiru minhu ghayr zi xatmin wa shani.
Ndeysaan.
Mu ne ñi doon détecté, di testé dëgg-dëgg kan ndax Cheikh nitu Yàlla la. Nee na ba ñu détecté ba wër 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 testé, nee na test bi génnewul lu dul positif.
Wallahi, wallahi.
Li positif ci Cheikh, ñu ne Cheikh daal dëgg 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 daal nitu Yàlla la, nañ yem foofu rek.
Mu jeex tàkk.
Parce que iksir mooy matière bi ñuy seetee ndax lii or la wala du or.
Wala du or.
Ndax vrai la wala du vrai. Nee na nag iksir boobu, ba ko nitu Yàlla yi jëlee di détecté Cheikh, nee na saa bu ñu xoolee xool biir xool bi ci rek, mu joxaat leen Cheikh. Nee na moo tax nag ñu noppal seen bopp.
Xam ne waaja la.
Mu ne waaye nag loolu, li ki ko def ci moom kan la? Jadduhul fardu.
Jadduhul fardu talib.
Tabibul nafsi miratul jinaani.
Ndeysaan.
Mu ne maamam nag Moo ko may loolu.
moo ko may loolu. Est-ce que
Maamam mooy kan? Mu ne kooku mooy tabibul nafsi, mooy docteuru xol yi.
Mooy docteur.
Waaye miratul jan docteuru ruux yi. Waaye nag miratul janaani mooy seetu xol yi.
Mooy seetu Ndeysaan.
Kookoy maamam, moom moo ko def lu mu Salli ya rabbi ala alayhi wa ala ahli tafani alihi alghurri ma al ashaabi qaamu littiaani fi sabilillahi hatta qaddasu kulla makaani.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ala qaddasu kulla makaan.
Waaw, ba mu paree ci Cheikh nag, pare ci yonent bi.
Mu soññaat.
Mu ne yonent saa salaam am na ñu àndoon ak moom. Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi, julli ci gaayam yi ko doon jàppale ci mission bi.
Li tax mu réussir ko.
Nee na li tax ñu sellal bërëb bu ne, nee na ñooñu nag dañoo joxe woon seen bakken.
Wallahi.
Ñoom ñi ko taloon, ñoom ñi ko talul woon, ñoo tax ñun ñu tal ko tey.
Ka tax nga tal ko talu ko.
Kon nag
Kon xasida gi bëgguma la woon a dog, ndaxte foog nga may ko gaay ba mu jeex.
Waaw, exclusivité la ñu comme
Waa jeex na, jeex na. Kon xam naa ni émission bi jeex na, dañ lay bàyyi nga tàggoo.
Dëgg la.
Ndaxte gaay ak may soññ ni ma kii bi jeex na, mais lu mën a am rek na la wóor ni bég nañ te it émission bi wax dëgg Yàlla luñ ci séntu woon rek mën nañ ni loola ñëw na.
Am na solo. Dëgg la.
Kon nag ilaa.
Waaw, xam naa rek ñu nuyuwaat rek bokk téléspectateurs yi. Di nuyu tamit sunu mbokk yi ñuy liggéey loolu ca Leral TV.
Leral TV, ndeysaan.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax itamit ñu ñëpp ñoo bokk liggéey bi.
Ñoo ko bokk, waaw.
Du suñu directeur Dame Dieng itam ñu koy sant di ko gërëm, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fa nekk. Waaye tamit di remercier waa Takku TV, Ci tamit invitation bi. Neex nañu torop.
Incha allah.
Waaye tamit kontaan nañ ci professionnalisme bi ñu fi fekk. Ak i tamit volonté de bien faire. Loolu tamit ñu ngi ciy bég bu baax a baax.
Incha allah.
Di ñaan aussi tamit mbokk yëpp ñu gën a daw si gaaw di abonné ci Tacko TV.
Incha allah.
Ndax itamit ñu jar a jàppale lañ.
Te ci liggéey bi la bokk.
Ci liggéey bi la bokk.
Waaw, lu jar a
Waaw, nit nag boo koy jàppale, da nga xam foo koy jàppale. Mooy li ma doon wax sànq. Naan jamonoy tàngaay, boo jaayee survêtement mu dox.
Wallaay du dox.
Waaye jamonoy seddaay, boo bëggee jaay survêtement dafay xaw a doy waar.
Dana doy waar de.
Yaakaar naa pull mooy gën a dox ci jamonoy seddaay que survêtement ak mbàjj yu baax. Kon daal ni ñu mën a dimbalee Tacko TV. Am ma li ma wax gars yi, am na solo. Am na solo, baax na de.
Wallaay wallaay.
Waaye am na solo, lii tax mu am solo tamit dafa jar a wax.
Dafa jar a wax.
Waaw, booy seetaan mu leer ne émission bi neex na la, aboneel rek.
Abonné.
Bu beneen yoonee lu neexati nga teel koo jot.
Ci waaw. Waaye di wër naan gars yi dañoo gëj a dugal te fekk mi ngi dugg.
Waaw, waaye abonné rek doyul de. Soo abonné tamit Waaw, del partagé.
nga laal. Tey laal cloche bi.
Waaw, del partagé.
Waaw, mu gën a yaatu.
Parce que boo ko partagé yiw lañ koy partagé.
Koy partagé.
Soo jotee ci yiw bi, neel ah lii de yéene naa ko sama mbokkum taalibe.
Waaw, bul def kitmaanul ilmi na baaxul.
Waaw, soo ko envoyé ne ko ah mbokk mi abonné Tacko TV.
Lu baax a
Ndax fii boo abonné kat yii moo fi am de. Waaw, noonu dafa am solo.
Tey nga xëy rek ñu may, tey nga xëy rek ñu may la naxul awlaadu tijaan.
Waaw waaw.
Ba mu jeex.
Mi ngi noonu.
Loolu yombul de.
Waaw, kon daal noonu daal la war a demee. Ñiy sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Incha allah.
Di la delloowaat kàddu gi.
Incha allah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje.
Incha allah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci Tacko TV, la lumière du cœur, noonu lay demee rek ci événement bu fi jaar na nga sànq rek maa ngi koy wax ak gars yi, nee naa ñun moom nekk luñ fi kenn, yéen rek lañ fi nekkal. Ah, seen i bët lañ yor, seen xol lañ yor, seen lépp lañ yor, lu ngeen bëgg rek ci la ñuy dox. Incha allah su ma wàccee léegi ci plateau bi dañ fiy yéeg incha allah defaat fi spécial Serigne Saliou Mbacké, ndax tey jii ku ne xam ne tey la bisam, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla yokku leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem bu baax a baax, moom suñu maam ju baax jooju nga xam ni Yàlla moo ko lënkale woon ak suñu maam ju baax ji rek. Ba daanaka ñu bokk lépp incha allah. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñuy sant bu baax, di sant ale bi nga xam ni moom ñoo ñu boole ak yow. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ndaxte andil nañu ko nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla tabaarkàlla, ndax ñett lañ ko bëggoon def waaye benn bi xaw a të, waaye teewul bi ñëw mat na sëkk. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñu yàgg koy feete suñu maam ji. Ñun anniversaire luñ ko pour anniversaire, pour ay taali di def yëy gatoog yooyu, ñun nekkuñ ci. Ñun dañ koy anniversaire pour kan mooy maam, pour xale yi nga xam dañoo judd ci ginnaaw war a nammanti ko maam, war a dund maam, ñooñu rek ñoo tax ñu leen di fàttali kan mooy maam. Waaye kon du question dañ koy taalali pétard ak yu kenn xamul, ñun nekkuñ ci yooyu, ëpp nañ loolu. Maam nag kon Yàlla na Yàlla yokku leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem, lim fi bàyyi ci ginnaawam Yàlla nañ ko jariñoo. Di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñu doon bégge rek ñu ngi lay ziyaara bu baax, di bégge ñëpp. Di nuyu waa Sembaat ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci sponsor yi, ñoo ci jàpp ba mu baax, ña nga fële ca Noflaay, ñoom ñoo fa yor quincaillerie bu baax a baax, di def lépp lu wàllu jëm ci bâtiment rek, ñoom dañ cay jëm. Nee naa la ñoom jaay ñu matériel pour bâtiment, mais kër la ñuy jaay. Yóbbul pàkk rek ni leen kër laa bëgg, lépp lu ci jëm ñoo la koy fournir ba mu mat incha allah. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu DG ba Xadam Fall, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ziar gaa yu baax yëpp, waaye di wax ni Yàlla defal ñu jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Bu leen ko teggi foofu la spécial Serigne Saliou léegi lay doon.
Bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi, entrepreneur yi, ouvrier yi, ba ci commerçant yi, di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment, tabax ak njaayum terrain. Yéen ñi bëgg a tabax seeni kër, ñëw leen fii ci Simbad. Lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu, fer, béton, suuf ak brique, ba ci matériel électricité yu garanti te wóor. Am nañu espace lumière yu dul gis feneen, ay lumière yu rafet lool. Oh, xoolal ma lii rek. Wàllum peinture ñoo ci teg loxo, xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi, boo ñëwee fii ci Simbad fekk ko fi. Ci wàllum plomberie, nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable. Simbad seeni carreaux de très bonne qualité, carreau bu bëgg am na fii ci Simbad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër. Fii rek la ci Simbad. Ñoo ngi fii ci cité Noflaye, après Sangalkam, ci route de Bambilor. Téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76. Simbad, le choix de la qualité.